Sëriñ Babacar ne wa tashacshacat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar nee na kam shaahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki internet yi suivre Aynou Mady TV ci lënkaloo bi mu lënkaloog Mousdajar ngir am bind yoo xam ni dañuy ñëw ñoom ci daara ji, ñu bokk kook ñoom. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla nañu defal tawfiix ak taysiir, defal ñu dégg. Ñuy bëgg am bind yu ñuy waxtaan rekk ci rafetal jikko yi. Dara primordialewul ci société bi loo xam ni ñoom ñëpp war nañ ko songandoo xëy ci rafetal jikko yi. Li ñuy wut yépp ci émergence, mënuñ ci am lenn lu dul ginnaaw bi ñu rafetalee jikko yi. Lu ñu am ci moyen yi ñu waroon émerger wu loo fekk rafetalu ñu jikko yi ba pare, la muy mujjeek ñun mooy submerger ñu ñun ñëpp. Yal nañ ci Yàlla musal. Wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Moo tax ñu doore woon ko ci am ay jiwuy jikko yoo xam ni moom la ñu bëggoon ji ci xoli mboolem ñi ñu bokkal pénc mi, kenn par kenn, ku ci nekk ji jikko yooyu, sàmm ko, topp ko, di ko jëfe, fexe ba def ko muy habitude, tendre ci habitué woo mbaax googu ba muy attitude, ñépp am ko. Ñu ne woon bi ci jiitu nag mooy taqwallahi. Taqwallahi ci sunu émission yi weesu firi nañu ko ci kaw muy taqwallahi bi mag ñi daan firee ragal Yàlla, te ñu yëg ni réellement li muy firi mooy éviter luy waral kuru Yàlla, sànju Yàlla. Ndax at taqwa bu fekkee mutaaddi la, teet lay firi, éviter, moytu. Waaye bu ñu xoolee ci Alquran, yëg nañ ni taqwa buy firi moytu it mooy bi mu nekkee mutaaddi. Pour nga def ko, il faut bu laazim bi nga am ko. Taqwa laazim it ni taqwa mutaaddi nekk ci Alquran, Yàlla naan ittaqullaha, ñu naan ragal leen Yàlla wala teet leen sànjuk Yàlla. Ittaqu naara, ragal leen safara wala éviter leen safara. Foofu nga yéegee ni ittaqu, éviter leen lay firi. Yooyu mutaaddi la, mais am na laazim, taqwa bu dul am mafuul, boo xam ni jikko lay doon, day mel ni feebar ci ki ko am, du mën a teqale kook moom.
Boobu muy firi éthique morale. Nga koy firee ci jamonoy léegi ji, ñi bokk jamono ñépp xam lan nga ci jublu, mais mooy rafetal jikko. Taqwa boobu mooy safaanu al fujuuru bi firi kàccoor. Kàccoor moom yiw mooy contraire am, loolu la ñu xam. Te Yàlla moo ni wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñaar yooyu yëpp dañoo laafe fiil jëm ci failam. Fujura nafsi la wa taqwa nafsi. Kon boobu laazim la, jikko lay doon. Boo koy firi léegi, da ngay wax vice ak vertu. Fujuru nafsi mooy vice, taqwa nafsi mooy vertu. Ñaar yooyu du am fu muy def mutaaddi, day mel ni jàngoro ci ki mu dal, muy feeña noona nag. Taqwa nafsi nag laazim la li taqwallaahi. Boo ko amul doo mën a am taqwallaahi, ndax fujuru nafsi ñeent la, mooy cosaanam. Li nga xam ni an nafsu ñeenti élément ñooy li nga xam ni sawaaha, ñoo ko composé, muy raison wala intellect, xel. Nga xam ni bu ñu doon wax, dañu wax hibba malakiya la, don la bu Yàlla may doom aadama, mais c'est angélique. Ak ñetti instinct yi nga xam ni mooy caractériser li tax nit ki nekk être animal, ndax li ko fi conserver ci loolu la ko Yàlla mooñ, ak li fi conserver dignitéem, ca la ko defal yet choix am. Ñett yooyu mooy appétit, li koy lekkloo, di ko naanloo, ak lépp lu topp lekk ak naana ci instinct boobu lay jóge, muy l'appétit, moo koy sëyloo, ndax l'instinct de conservation ngir mu mën fi nekkaat continuer. Bi ko ñaareel mooy li ñuy wax humeur. Bu njëkk bi shahwa la ko arab tudde, bu ñaareel bi humeur, xadabiya la ko tudde, ndax moo ca not. Loolu moo koy ci lay yéege dignitéem, ci lay yéege pouvoir am, man-manam. Loola moo koy kontaanloo, moo koy merloo, moo koy sawarloo. Ñàkk ko mooy tax mu tayel. Bi ko ñetteel mooy passion, mu hawa la ko arab tudde. Loola mooy tax muy far, ndax fa la volonté am nekk, moo koy pousser ci jeng, moo koy pousser ci njub. Kon fujuraha mooy réer. Réer mooy vice intelligence, raison, xel. Nit daa war a teqalikook réer ngir mën a ragal Yàlla. Ndax xam mooy taqwa, raison. Appétit fujuuram mooy xër, bëgge, ndax nit ginnaaw yëg na ni li koy dundal, di ko lekkloo, di ko naanloo, bala koo am Mu ngi ko jële ci am-am bu mu am denc ko, day bëgg dajale ci lu dul jeex, ba bu toppee bëgg dajale googu da koy yóbbu ci xër, avidité ak cupidité. Te gis nga, boo amee avidité d'avoir, alal ju nekk ci loxo keneen nga mébét mu duggoon sa loxo, ki ñaan commencé dugg, ndax alal ji nekk ci loxo jaabur bu duggee sa loxo mooy mu ñàkk ko, doo ko yëg nag. Mais saa boo amee ambition li nekk ci loxo nit nga moom ko rek, dugg nga kiñaan. Bu ko defee da lay yóbbu ci nay. Li xësi dugg ci sa loxo, dootoo bëgg mu génn ci sa loxo dugg loxo keneen. Mu teqale la ak jikko bu rafet te mooy générosité, tabe. Fekk boo doylu woon, sobre, li la Yàlla jox nga jël ci li nga soxla, la ca des bu dee amoo avidité, amoo cupidité, boo gisee sa mbokk, dinañ jàng mbokkoo ba xam mooy lan, moo xam ni yëg nga ni mbokkoo ngeen, wallaay la nga ca dese ginnaaw say soxla jox ko ko da lay yomb, générosité am. Bi ko ñetteel te mooy ñaareelu instinct yi, mais mooy ñetteeli élément yi, ndax nee naa la élément bu njëkk bi muy raison, c'est angélique, Yàlla jox ko nit ngir mu gérer ñett yi nga xam ne ñooy instinct animal yi. Bi ci jëkk nee naa la mooy appétit, teqalikool ak avidité, cupidité, mooy fujuuram, vice am, indi générosité def ko à sa place, mooy taqwaam. Bi ko ñaareel mooy humeur, mooy li lay merloo di la bégloo, alxadabiya. Liy fujuuram mooy rëylu ak tiitaru, orgueil ak vanité. Moo tax ci Alquran Yàlla di la ko di bëgg nga teqale kook moom toujours. Ba julli mun la raka booy julli na nga ci jàng Fatiha, ca Fatiha ba nga ciy wax iyyaka na'budu, di reconnaître sa servitude, nekk gi nga nekk jaam ngir kenn, ngir teqali kook orgueil. Ak iyyaka nasta'inu, yow la ñuy sàkku it dimbandikoo ci yow. Loola teqale la ak vanité. Bis bu jot Yàlla ngi bëgg nga teqali ko ñaari jikko yooyu, orgueil ak vanité. Nga ni ko mais sama humeur kon lan? Bu dee loolu mooy fujuuram, mooy taqwaam. Ñu ko taqwaam mooy nga am courage ak humilité. Bul àgg ci orgueil, mais amal courage, limité ko action sa orgueil, yëkkati ko ba mu am courage yu lépp loo xam ne lii war na la, nga am courage yu def ko, mais defe ko humilité ba rëylu du la ca fekk. Bi ci des te mujj ci élément yi ko composé mooy passion, hawa. Moom nag ci moom gis nga li muy vide vide noonu, ci la Yàlla installé irada, muy volonté. Moom mooy pousser yi ci des. Raison day fexe ba volonté nekk ci service am, ñëw taxaw. Bu appétit taxawee ci kanamu bëgg-bëgg yi, mu ni ko àndal ak sobriété ci li ngay wut ak li nga am. Mooy moom it ñëw imposer xadabiya ba ni ko bul rëylu, bul tiitaru.
Kon day mel ni raison mooy buur, li nga xam ni mooy passion la ñuy yar ba iraada ba ca nekk di volonté imposé wu li nga xam ni fa la xayaat nekk te mooy appétit, imposé wu ci li fi qudra nekk te mooy alxadabiya di humeur, ba ku nekk mu équilibré la. Looloy xadaf laxa dina réussir àddina ak alaxira. Man zakkaaha, ki fexe ba sellal nafsom, te xali kook jëhl dem ci ilmu, te xali kook réer dem ci xam, te xali kook rëy ak tiitaru dem ci courage ak humilité, te xali ko ak avidité, cupidité dem ci générosité, te xali kook inéquité dem ci justice. Ki jikko woo loolu ba pare, gis nga, bu dee jullit boole na ci tax wallahi muy ki fi gën. Bu dul jullit it di ko xam ni fu ñu toll, bu dee nit la, ndax nit ku nekk da ngaa war a jikko woo jikko yooyu, su citoyen bu baax ngay doon boo xam ni doo jotee keneen. Wafaqana Allahu wa iyaakum ala taatihi bi ridahu wa yassarana lil yusra. Ko defee loolu mottali bindu taqwa ba ñu xam ni taqwa ñaar la, laazim ak mutaaddi. Bind yi di ñëw, insha Allahu, ñu dugg ci uquwa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ Babacar ne wa tashashaat adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani. Sëriñ Babacar ne na kam shahadat aynu alxaqiqati aynuhu wa takassafat an fatxihi nuraani.